Loolu kañ moom is a good idea, ndaxte da ngay gis ne fi mu toll nii hand sanitizer bi dafa cher. Supermarket boo dugg, ñi ñu ngi naan la ay 150, ñi ñu naan la ay 200 dalasi. Xam nga ñu ngi ko cher. Da ngay gis ne fi mu toll nii am na ay pexe yoo xam ne si mën nga kaa jël ba xam ne di nga mën a defaral sa bopp hand sanitizer. Ok, da ngay gis ne defar bi dama koy defaree en tant que expert, ba pare dama koy def si expérience laa koy defee, ndax da ngay gis ne maa ngi ko jàng si benn subject bu ñu naan chimie en français, English moom la ñu naan chemistry. Da ngay gis ne tamit am naa sama Yàlla tamit, Yàlla tamit ibbi na ma si, alhamdulilah rabbil alamin. Ok, so da ngay gis ne it's simple. Lii Dettol la, mu ngi nii, yéen a ngi koy séen. Ok, lii nii eau de javel la, moom la ñu naan bleach. Da ngay gis ne fi mu toll nii dama koy dilute, maanaam dama koy mixer. So sama ndox mu ngi nii, lii ndox la, lii empty bottle la. Dafa am fu mu war a yem nag, sinon mën na jox problème sa loxo yi soo ko siy diw. Soo gis nga fi mu toll mu ngi nii. So lii sama butéelu Dettol la, lii Dettol la, dañ koy jaay si supermarket yi, di ko jaay sax si pharmacie yi.